Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Waaye man damaa wax ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul li mu daj ci juróom-ñaari at yooyu ak juróom-ñaari weer, ku ci bëgg a jariñu faw nga sonn. Moo tax ku ñëw Sànna faw nga am jafe-jafe, loolu rek du leneen. Ndax mag ñi nee nañu njariñ ma nga ca ginnaaw coono. Kon Abubakar Sadiq, sëriñ bi nee na ni nga ko waxee xam na ni noonu la demee. Ndax Touba mooy Sànna, waaye Sànna mooy Touba. Kon faaw mu am lu jafe-jafe boobu. Mu tegaat ci ni moom sëñ Sëriñ nañu xool ci suñu jàmbaar islam bi muy Sëriñ Touba, li ko julli jaraloon, li ko woor weeru koor jaraloon, waaye li ko jaamu Yàlla jaraloon. Kon nañ koy bàyyi xel. Kenn ku nekk foo mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, na nga góorgóorlu ci ndigal suñu borom yi, tey moytu tere suñu borom yi, tey rafet njort. Ndax kat Sëñ Tuubaa daf noo wan rek aw yoon. Wax naa ko ci màggalu Daaru Karim. Adduna si dafa bari ay mbiri saytaane, ba tax ku ko topp mu ëpp rek mën ngaa fàtte sa ëllëg mu yow la xiyaam. Sëñ Tuubaa am benn xasaay bu mu ko tëgg, wax ca ay wax, yéen boroom xam-xam yi dina ko dégg, dina ko xam. Mu ne laa tastari dunya bi uxra ya fata, man baaxa nooran bii du jaaw fa sa yandamu. Kon neex neex ya ca àllaaxira buñ ko jënd ci xëy day jeex rek. Kon nañuy fàttaliku loolu bu baax a baax a baax. Comme waa aru ko dee waa jot nag, sëñ bi daal nee na daal bis bii képp fu ay jógee ak fu mu mën di doon, danga say yitte ñëw sànnu si, yal na Yàlla faj sa aajo. Sous-préfet Modou Mbacké Fall, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm sa teewaay bi ci jotaay bi. Ndax sama jëmm ju xeebu ji moo tax nga daggee paas dawa sax ba ñëw fii ci sama jëmm. Kon maa ngi lay gërëm bu baax ndax kilifa nga. Kon Fall jërëjëf. Kon daal li ma sëñ waxoon mun ma wax lépp sax, wante bokk na ci daal nañu góorgóorlu ci liggéey. Sëñ Bara day wax na ko léegi. Alaaji Bara yitteem yépp mooy la ma waxoon sëñ Bassirou Lo waajur sëñ Sërif Lo, sëñ Sërif Lo mii. Ba ñu baas suñu baas ba fii, mu ne ma mbay, ma ne ko Mbàkke, mu ne néeg bee sëñ Sërif nekkoon daal laa bëgg sa béyee nga liggéey ko ba mel ne moo a mel. Ma ne ko loo na ma nu ñaanal rek. Daayira bi saa bala ñoo bàyyi, waxuma laa néeg bee, mais Sànna daa mel ne Makka ak Medina. Loolu mooy suñu yéene. Mame Mballo ngi nii toog, daayira bi nga xam ne moo nekk Italie, moom moo ko jiite. Ñuy cotisé ay millions yu bari dellu ci màggal bi. Ak ñoom Ousmane Ndiaye jóge ba France, gis na daayira ba fi nekk. Ak ñoom Dame Ndiaye jóge ba Italie, bitim réew ñoom ñëpp. Ak Talla Gueye jóge ba Gambie.
Ak waa Touba yi, ak waa Joppat, ak waa Njiyeen, ak waa Kër Mbaam. Su ma demee duma mën a matal. Kon sëñ Modou Guèye, jërë ngeen jëf yéen ñëpp, seen taxawaay rafet na. Sëñ Fallou Ndiaye, jërëjëf, suñu xol seet na guy. Ngeen xam ne daal sëñ Serif daal ne mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Waaw, sëñ Fallou Ndiaye tam ci Ngumba Ngeewul, ñu ngi koy beral cant ak ngërëm. Lu tax? Lépp loo xam te jëm na Sànnoosi, su ma ko laajee Alaaji Fallu, donte 20 millions la, dana ma ko jox par mois amee fay. Loolu nag yomb ci jamono jii. Mbaar mi bi ma koy tàmm, bi ñu koy tàmbali ak waa daayira bi, yor ñu xaalis. Ma ne ko Fallu, man dañoo tàmbali mbaar moo xam ci sànn yor ñu xaalis bi ko mën a jee ba taxaw. Mu ne mbay yow Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal, wax ma loo bëgg rek. Ciment am na fi, fer am na fi, béton am na fi, karo am na fi. Ci li woon moo ko kañ may fay ba mbaar mi xëy mel nii. Kon loolu bu ñëwee faa ma gërëm ko. Bëgg dee bu ñuy def ndaje bii ci Ngumba Ngeewul, at mu Yàlla sàkk day rey ay xar yu mag, di ñu defal ay bernde, mel ni noo ngi ci màggalu Sànnoosi. Kon il faut ñu gërëm Alaaji Fallu Jeng, gërëm magam Mamadou Jeng ak waa Ngumba Ngeewul gépp. Ma jëmb Jeng, jërëjëf. Na ma gërëm Sëriñ Mbuub, na ma gërëm Sëriñ Mbuub. Li mu bëgg moo ko xam, yal na ko Yàlla def te mu gën ci moom. Monsieur le sous-préfet, ñu ngi sant baax la gërëm. Di wax ni sëñ bi nee na fi mu wàccee kàddoom mooy ñu ngi dem ci ay élection. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Yàlla moo xam ki gën ci réew mi, yal nañu ko tànnal tam daje suñu bëgg-bëgg. Ndax ab jaam li mu mën rek mooy sabablu, wante Yàlla moo yor dogal ba. Kon yal na Yàlla def bu ñu watee ba ci suba sa, ñëpp xëy dem liggéey, ñëpp am jàmm. Ki ñu fi fal itam Yàlla def mu jig réew mi comme ki fi nekkoon ni mu ko jige woon, liggéey na fi liggéey bu rafet, bu yaatu, bu yaatu, boo xam ñëpp xam ne liggéey na. Kon képp koo wut tam Yàlla na fi liggéey lu raw li mu fi liggéey. Ñun loolu la ñuy ñaan, réew mi am dal, am jàmm. Waaw. Salaatu wa salaam ala rasulillah. Sëñ bi.
Cheikh Mouhamadul Mountakha di sàkku maa ñaan yàgg ak wér ba lim yéene liggéeyal islam mu liggéey ko naan ak moom. Danañ ko ñaanal mboolem xalifa généraux yi, waaye noonu lañ koy ñaanalee Serigne Serif Lo, xalifa Serigne Serif Lo Sall, waaye di ñaanal Serigne Mamour Sall ak Serigne Saliou Soxna jëwriñ liggéeyam. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kàddu gi du gudd, waaye day loo xamante ni bu la ko ni defalee nga jaajëfal ko, ndax bu ngeen déggee kàddu fi jaar yépp ay jaajëfal la ak ay sant ki gërëm. Kon dëkk bii di Sànnoosi, Serigne Touba ñëw fi ci juróomi fan koor gi, ku ne xam ne Serigne Touba ak alquran, wax dëgg Yàlla loo ko Musaa jox lu dul alquran da lay wax tegal foofu, bu dee alquran mu laaj teg ñaar loxoom. Kon mboolem daara alquran yi nga xam ne amoon àndoon nañu ñun ci liggéey bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Sëñ Serif, sëñ Maxtaar, am na 260 kaamil. Kon jànkati alquran yi gudd gàtt, jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla fay leen wér du fay. Bara Ndiaye Birame.
Léegi ñu gërëm média yi fi teew. Tàmbalee ko ci Touba TV, mi ngi nii teew jàkkaarloog man, Pape Cheikh Gueye moo fi teewal jëwriñ Mbàkke yu fay. Wante seen TV gis naa ko fi bu Alaaji Bogaan Gueye. Wante gis naa fi tam Média TV bu Mbay Njaay Mbadiar, di jàmbaar lool moom itam ci liggéey bi. Ak suñu photographe ki nga xamante ni moo di Alaaji Alpha Sidibé ak Abdou Ndiaye bu rajo Ndié, moom tam wax nañu ne ñëw na. Kon donc ñu def ñaan wàcce boobu kàddu gi. Bëgg nañ bu baax a baax, jot Yàlla ñu ko teew ay déwén. Bisimilah, ni ñëpp wax amiin.
Waaw, ginnaaw cérémonie bi ñu ngi dend ak imam Cheikh Bàcci. Imam Cheikh Bàcci, yaakaar naa ne tabaarakallaahu cérémonie bi am na solo. Nan nga gisee bis bu tedd bi tey?
Bis bu tedd bi tey, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Seydina Mohamed Noo ngi ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant mboolem mi fi toog ñëpp. Te di leen xam ne bis bii moom la sëñ bi jóge woon ci géej gi. Ñibbi si ci tukki bu neex bi. Wàcc Louga, jaar bëri jaar na si xëy taxaw fii fi Sànnoosi. Moom la ñuy màggal fii muy juróomi fan koor ga. Taseeg gaawa, di juróomi fan ci koor gi ren jii.
2024. Kon ñuy sant ñi fi teew ñëpp, di leen xam ne bis bi daal sun jàmbaar lislaam ji mu doon bay ci toolu islam fi la, waaye man ma ne la fii la wàcc bi mu wàccee ci liggéey bi, fii la ñëw, fii la jëkk wàcc, am fi weer mu manqué tuuti.
Tey gis nañ, yaakaar naa ne tey cérémonie bi waxtaan wi am na solo.
Waaw, waxtaan wi am na solo lool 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 ba àgg ci lool. Ndax waxtaan wi sous-préfet wax na ni maanaam bi nga xam ne moom lañ doon nisër, muy yoon wi nga xam ne dafay jële fële boori Njataar antal sànna, xamoon am na lu ko gàllankooroon, waaye loolu alhamdulilahi rabbil alamina ñu ngi ci am yaakaar. Bu soobee Yàlla fan yi néew yaakaar nañ dañu ko commencé.
Cheikh Bathie, damaa gis loo xam ne xam nga nu ma ko mën a tuddee, waaye lu amoon 100 at ak lu topp dafa amaat ci baas bi, donte nit ñi seetluwuñu ko. Mooy lan? Dafa maam Siré ak maam Madior Ndiaye dafa mel ni dañu ñëwaat ci baas bi. Ndax lan? Gis nañu ne tey xalifa bi ki ko doon waxal tey bi mu amee ngant ci ndigal boppam da ko joxaan njabootu maam Madior Ndiaye.
Maam
Loolu lan la def ci yow tey? Man loolu dafa daw sama yaram ci biir.
Dëgg la, loolu day jeexital.
Waaw.
Loolu dafa fekkoon Sëriñ Tuubaa bi mu ne cëpp dafay fekk Sëriñ Siré Lo.
Waaw.
Sëriñ Siré Lo ni génnum néegam jox ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa génnum sëñ sa Maajoor génnum néegam jox ko Sëriñ Siré Lo. Kon jeexi la mooy tey ji la Sëriñ Tuubaa defoon faye woon Sëriñ Siré la Sëriñ Mbay Njaay faye njabootu Sëriñ Siré Lo tey moom la ko fayewaat.
Waaw, moom la ko faywaat tey.
Kon mooy jeexital mooy loolu.
Am na solo trop, jërëjëf. Kon Sanosi mi ngi noonu tabaarakallaahu. Ginnaaw cérémonie officielle bi ñu daal di ñëw fii nag mooy jumaa ju mag ji. Waaye fi mooy mbaar mu mag mi, gis ngeen ko. Yaa dugg na ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ñoo ngi fii ci béréb bi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasul bi mu bàyyi ko ci géej gi yu bagage yu bari bu ñu duggee ci dañ ko gis. Fii moo di Dakar gi, macha allah. Ñu xool mbokk yi, ñu ngi ziar. Yéen a ngi ànd ak Mbadiar TV direct fii ci Sanosi. Ñun xewal yi ndeysaan, kii mooy Dakar gi nga xam ne bu san xelu liñ ko doon jàmbal. Dakar gi mi ngi nii ndeysaan, xewal ndeysaan. Ñu dugg ci biir, ñu dugg ci biir. Yéen a ngi ànd ak Mbadiar TV.
Barke sëñ Bara. Laa moom baax na, jërëjëf. Ne la sëñ bi naa rek yaa ngi jàmm.
Salaamaaleykum sëriñ bi, ziar nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Bay de.
Ndax mën nañu xam sa tur?
Cheikh Ndoye, Touba.
Fan nga bàyyi ko?
Maa ngi bàyyee ko Touba Guédé.
Ah, Touba.
Guédé, Guédé, Guédé.
Touba Guédé.
Waaw.
Maanaam nga ñëw fii ci béréb bi.
Waaw, mu ñëw fii ci barab bi di siyaare.
Waaw. Aha.
Waaw, di siyaare sëñ Siré Lo, suñu jàmbaar ja.
Mhm.
Ànd ko ak maam Madior Ndiaye, suñu maam ja.
Mhm.
Ah, wax dëgg Yàlla, lu ñu fi def rek xeeb nañ ko.
Mhm. Mhm.
Te Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci seen kaw.
Mhm.
Barke sëñ Tuubaa ñu fi nekk di ko taxawu, Yàlla gën noo dëgëral ba yokk suñu taxawaay, barke sëñ Baara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, bis bi moom wax dëgg Yàlla fii nag moom li ñuy ñaan daal mooy maanaam mu am yoon ba ñëpp mën a ñëw rek.
Aha. Mhm. Incha allah.
Waaw, waaye fii moom lu ne yooyee na ko, lu ne yooyee na ko.
Mhm.
Sëñ Mbaye Ndiaye Mbadiar, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Mhm. Mhm. Waaye ñi dala ziar, xam nga tey wallaay waa Daaru Jappat.
Man waa Daaru Jëppat laa. Waa Daaru Jëppat sëñ Ndiaye toll.
Tey nag yaakaar naa ne Mbaye Ndiaye gisaguma ko, mais am na loo xam ne Serigne Touba daf ko feeñal ci baas bi, boo xam ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel, ndax dañu wax ne Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi, bi mu ñëwee, kan moo ko dalal?
Waaw.
Kan moo génne néegam?
Sëñ Siré Lo.
Sëñ Siré Lo bi mu génnee néegam, kan moo ko jox nekk?
Waaw. Kan moo ko jox nekk?
Waaw, maam Madior Ndiaye.
Sëñ Maam Madior Ndiaye. Waaw.
Tey maam Siré tey bi nga xam ne tabaarakallaahu tey ki yoroon kàddoom bi mu ko yorul tey kàddu maam Madior Ndiaye moo ko remplacé ci baas bi. Seetlu nga loolu, seetlu woo loolu?
Waaw, kaddu Maam Madior Ndiaye.
Waaw, dama ne maam Siré, comme ni nga ko waxee tey gis nañu xalifa bi tey sëñ Moustapha tey bi mu nekk ci ndigalu xalifa bi ba ñëwul ci baas bi, xalifa bi dafa jël njabootu maam Madior Ndiaye mu jox mu jël ko kàddoom ci baas bi.
Waaw.
Kon loolu 100 at ci ginnaaw la fa wanewaat ne loolu lu am solo la.
Wallaay. Wér na, wér na.
Kon yéen ndaw ñi fan ngeen toll foofu?
Waaw, ñun noo ngi ci fas yéene laxasaayu rek. Lépp lu mu doon lu nekk rek, lu suñu maam yi doon def rek, ñu jéem a def lu ko raw. Barke sëñ Baara.
Aha, Yàlla Yàlla mottali.
Baax, jërëjëf mu ca xewal, jërëjëf.
Ñu daal di salaamaaleykum suñu baay, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar baax. Suñu baay, tur bi?
Cheikh Awa Balla Mbaye.
Cheikh Awa Balla Mbaye, fan nga bàyyi ko?
Touba.
Touba.
Naka bis bi la la def ci yow tey?
Bis bi kay macha Allah, borom moom lépp amul tànk gannaaw, kanam rek.
Ndeysaan.
Kanam.
Am na solo daal.
Macha Allah.
Béréb bi daal béréb bu yaakaaru la.
Waaw, bi tubaarkalla.
Ndeysaan, jërëjëf. Ñu daal di ñëw. Salaamaaleykum. Sëriñ bi, yaa ne ci béréb bi? Ah.
Waaw.
Waa, na nga tudd?
Ma ne Moussa Ndiaye laa tudd.
Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye, mën nga nu xamal yi nga xam ne moo nekk fii?
Fii. Waaw, fii de moom li fi nekk, xéewal ak Sëñ Tuubaa bu mu fi andil la. Boo xam ne ba mu jógee ci tukki ba, ba mu jaaree kër, ba mu jaaree bëri jàmm Siise, xëyee fa, wàcc fii ci juróomi fani koor gi. Sëriñ bii la ñu àndaale.
Lii mooy lan?
Lii mooy bagage yi nga xam ni moom la yoroon ci liggéey ba ca géej ga. Mooy sat la yee.
Sat la yi.
Waaw, ya mu dem yóbbu woon ci liggéey ba ca Gabon. Sat la yooyee.
Ma xool sat la gi, mi ngi nii.
Waaw, sat la gaa ngi nii. Waaw, gis nga ko ak biteel yi ñu.
Ak biteel yi.
Ak yi dab saam, moom la mag ñi dafa dab saam.
Dab saan.
Waaw, ñu di ci def ndox.
Ak bidon ba la def mel ni bu xonq bi.
Waaw. Waaw.
Waaw. Ak lii mel ne daa.
Waaw. Loolu la ñu fi indaale.
Loolu lañ fi indi woon.
Muy xéewal goo xam ne si at mu jot.
Photo bi mën nañ.
Côté bee Serigne Bassirou Lo la.
Ah, kii mooy Serigne Bassirou Lo.
Serigne Bassirou Lo, waaw.
Doom la ci maam Siré wala?
Serigne Arif Lo la.
Ah, kii mooy Serigne Arif.
Serigne Arif Lo, waaw.
Serigne Arif Lo ak Serigne Touba Xaadim Rasul. Lii ay bagages ci alquran la.
Ay kaamil la ak téere xasaay yoo xam ne taalibe bu ñëw, bu fekkee da ngaa bëgg a jàng alxuraan, nga génne ci téere alxuraan bi jàng. Bu fekkee da ngaa bëgg a jàng xasaay, nga génne ci téere xasaay bi jàng, waaw.
Kon daal mbokk yi, béréb baa ngi, ñu ngi ñaanal Serigne Touba Sëñ Mountakha mu yàgg fi lool, waaye di ñaanal mboolem way dawlu. Waaye nag wax naa leen béréb bi heure boo fi duggee rek sama xel dina dem ci Assane Yali ak ñoom Baara ci taxawaay bi ñu daan taxaw fii, ñu leen ko daan defal ci rajo. Tey nag télévision ñëw di ko def direct, àdduna bi di ko seetaan. Kon loolu dañuy ñaan ci barke Cheikhul Khadim. Sëñ Moussa yow mi fi nekkoon ak suñu baay ba Baay Modou Nger, ñoom ñëpp nga xam ne béréb bi dañ ci nangoon a sonn. Yaakaar naa ne maa ngi koy nettali sànq rek, am na benn màggalu sànn boo xam ne ñun ñëpp ci benn néegu seng la nekkoon, seng bi di ba ka daanu, ku ne di jàpp fenn. Waaye tey ku ñëw da nga xam ne Serigne Touba ku ko lebal ker mu fay la guddi, loolu leer na nañ. Kon daal yaakaar naa ne heure ndogo yi suñ mbokki njóobeen yi ñu ngi koy préparé.
Waaw, ñu ngi koy préparé.
Ah.
Suñu mbokki njóobeen yi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi préparé xéewal bi.
Ah, xéewal yi ñoo nekk fii.
Ñu ngi nii préparé. Bu ko Yàlla dogalee, foo waay mën dugg ci dëkk bi da nga xéewlu. Waaw, da nga incha Allah.
Dakar ge tam macha Allah, moom itam wax nañ ko sànq. Waaye Dakar ge tam ndax bàyyi ngeen xel ñi nga xamee bu ñu ñëwee itam dañ koy xolli.
Waaw.
Loolu itam.
Maanaam looloot ba tey am na ñu fi nekk ñoo xam ne buñ ñëwee, maanaam lu ci nekk la ca yellu rek danañ leen Waaw, ñu def ko.
ñu def ko.
Waaw, incha Allah.
Kon nag tabaarakallaahu ñu daal di kon dugg ci. Waaw, ndogo yi la ñuy préparé nii. Bi nag ñu ngi fi nga xam ne mooy kër Serigne Mbaye Ndiaye, def li nga xam ne moo di wàllu ndogo wi.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.